Ki di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, 7 waxtu dem na ba teg 30 simili ak seeg yéen kon ci xibaaru ngoon gi. La ca gën a fës, tiis ak mer ca cité Comico 2. Tey jii ñu jébbal borom bi ñeenti gone ya fa faatu woon ak mur ba daanu. Ñeenteel bi yoon a ngi nag boobee mur di daanu laata moo jur kon jëye ji. Borom chantier ba jamono ji ñu ni kenn mënu koo teg bët. Barthélémy Dias ni day porter plainte ngir ñu situer responsabilité bi. Ma nga woon foofee ngir jébbal ak njaaram njaboot gi nekk kon ci naqar wu rëy jamono yi. Ñàkkum ndox diggante Ndakaaru kon ak li ko wër, fuite ca usine Kër Momar Sarr la ñu ni moo nekk kon ca coono boobee askan wi di dundu ajuma ak léegi. Saafara nag ñi ngi koy séntu fi ak 2 jàpp 3 fan. Toogaanum ñaxtu ci liggéeykat yi l'hôpital Nabil Choucair tey jii moom la ñu xëyee di sàkku nag ñu fay leen seen 3 weeru payor yoo xamante ni yoreel nañu leen ko. Nee nañ li les pacte 3 de la décentralisation moo leen ko indil. Diggante Sénégal ak Gambie bu gën a ratax digi la tukkee ci kon njiitu réew mu bees ma Adama Barrow ni dina taxawit ci yittey Gambien yi. Mu seq waxtaan ak Barka Ba ma ñu fa yebal, entretien exclusif boo xamante ni di ngeen ko mën a suivre gannaaw journal bi kon ci kàllaama nasaraan. Tàggat yaram, Sénégal qualifié ci mondial handball bi, jigéen ñi gont daan kon Tunisie ma yoroon raaya gi ci demi-finale la woon. Ña nga jëm kon final di xaarandi kan lañu war a dajeel. Ñooñee ña nga ca beneen match ba ponk yangoog ni stud ñu yaatal ko. Dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dellu nañu ca kon béréb ya fa tiis wa musiba googe amoon, miir ba daanu ba faat ñeenti gone, gaañ kon ñetti xale. Njaboot ga nag tiis ku faag xam ne ni ñu ngi dundu métit. Ñu doon jébbal xale yooyu tey ji kon borom bi. Tey ji la ñu leen doon denc. Ñu yëkki seen kàddu naqarlu ñàkk kaaraange ci wàllu tabax yi ñu ni moom moo jur tey ji kon bi jëya, ndax lu jëm ca mur boobee daanu, borom kër ga du benn yoon du ñaar artu nañu ko ngir mu taxaw, waaye ñuy wéyal liggéey ba. Propriétaire chantier bi nag jamono yi moom kenn mënu koo teg bët. Kii di Alassane Ba moo fa dellu woon.
Moustapha Ndiaye ak Seydou Ndiaye ñaar lañu ci gone yi jot a faatu. Kenn ci ñoom nag ab seexam moom gaañu gaañu képp la ci jëlee. Soxna Ndiaye seen mag la, moom nag mënut natt sax fu mettit wi yem.
Mu jékki-jékki rek ñu woo ma coup de fil ne ma sa rakk yi gaañu nañ. Loolu laa sam ñaari seex lañ, benn partie bi dem, seen rakk tam demaale si, te benn partie bi tam dafa gaañu, moom mi ngi dem. Waaw, moom dafa gaañu, benn xarit yaayam bee gaañu, ndax dal bi bu muy wadd ñoom ñu ngi daw, moom beneen xaritam, trois blessés ak quatre morts.
Beneen njaboot itam bu musiba bi laal, ñoom nag benn xale moo fi jot a faatu, keneen ki jëlee fi ay gaañu gaañu.
Suñu benn doom bu tudd Momar Talla Gueye ñàkk na bakkanam ci accident bu métti bu fi am. Ñun ñi si ñàkk suñu njaboot moom naqar ak tiis moom lañ nekkee depuis démb ba léegi, ndax métti na trop, métti na ba fi métti yem. Waaye lu war a ñëw kenn mënu ci dara. Mur bi daanawul lundi, daanawul mardi yi ñu war a jàng, bàyyi ba jour dimanche nga xam ne xale yi jànguñ fi lañ foyee mu soog a daanu seen kaw. Kon xëy na ndogal la, daal di jël lépp rek delloo ko ci loxo borom bi.
Ñàkkum kaaraange ak ay tabax yu dut jeex, njaboot yi di ñaawlu càggante ci ñii di tabax.
Am sa bâtiment bu toll nii aussi di ko tabax pareegul, mënoo ko sécuriser de telle sorte que xale yi duñ fa am accès. Muy càgganteef boo xamante ne nii ñu ngi siy lor suñu njaboot, di si lor suñuy bopp. Muy lu ñaaw loo xamante ne nii ñaawlu nañ ko trop. Démb ba léegi ci coono naqar naxtaan lañ nekk. Ñun ñii naxtaan dañuy jooy, waaye mënuñ ñàkk a nax ndax ñun la yàlla def ay góor, muy lu métti.
Ñàkkum sécurité ci tabax yi de loolu la moom, ndax tabax bi si li ma dégg da c'est la quatrième fois muy daanu, si li ma jot a dégg c'est la quatrième fois muy daanu. Ñàkk sécurité bi moom ci la tamit, ndax waa ji li muy tabaxee këram moom war nañ koo lijjanti. Non, jotuma koo xam de. Ah, xaw ma ko. Non, kenn waxaguñu kan la.
Amut benn xibaar nag bu ñu jëlee ci ki moom chantier bi.
Nee nañ extérieur la nekk. Non, ñëw fi. Non. Ah, doy na waar lool kay, ku ne xam na ne doy na waar ndax ñaari seex lañ.
Nguur gi dafa war a jóg saytu ni ñuy tabaxee fii ci réew mi, fexe itam ba jël ci ay matukaay. Moom la njaboot ñi lorule di sàkku, ñuy xaar itam jot ci seen néew yi.
Ndogalu Yàlla la ñu wax. Barthélémy Dias, maire bu Sacré-Cœur Mermoz, jàpp na ni loxo yi nit ñi it mi ngi ci ak càggante goo xamante ni dañ nañu ko faral di jëfee, ba tax na nee na dana yóbbu mbir mi kon fa mbaxana doone benn, ñu daal di rek situer responsabilité yi. Moom moomu ma nga woon seeti njaboot gi ngir daal di leen di mastawu. Jël na nag ñaari avocat ñu fas yéene topp mbir mi ba mu sës, mu di maître Demba Ciré Bathily ak maître Khoureychi Ba. Ñoom kon ñoo fas yéene yor boobee dossier. Barthélémy Dias ay kàddoom ci micro Alassane Ba.
Lu ma ci bëggoon wax mooy borom terrain bi ak ku mu jot a jël mooy entrepreneur am pour ñu liggéey chantier bi, ñooñu amuñu permis de construire. Lii di DSCOS tamit, jéemuñu tuumaal DSCOS, wante lu ñuy wax tey mooy DSCOS direction la, yóbbu ko primature ndax mbiru politique, parce que loolu mooy wax ji, ñun dañ koy ñaawlu. Parce que tey maire yi ñoom ñooy signer permis de construire. Donc lu mel ni tey maire am na ci responsabilité. At ci ginnaaw, mois de novembre 2015, ñëw nañ fii ñun waa mairie bi, indi nañ sommation borom terrain bi. Ñun sax jël nañ ciment, jël nañ feeram ba teg ko fourrière. Donc DSCOS am na sax ñu dëkk ci gox gi, ñoom yëkkati nañ ay kaddu, nee nañu woowoon nañu waa DSCOS pour waa DSCOS ñëw gestu chantier bi. DSCOS ñëwul. DSCOS tey nagul nekk primature parce que du premier ministre la ñu fal pour muy signer ay permis de construire. Lii wax naa ko di ko biralaat, du benn ndogalu Yàlla parce que Yàlla soxorul. Kon dañuy décider lii dañ koy yóbbu ci yoon. Kii di maître Demba Ciré Bathily ak maître Cheikh Koureyssi Ba ci turu commune de Mermoz Sacré-Cœur, ñoom ñooy nekk avocat wu famille yu jot a ñàkk fii seen ay doom. Ñun nag mairie bi dañuy constitué wu comme partie civile. Lu ma ci gën a ñaawlu tamit mooy su ñuy xaymaa tey chantier yi nekk biir commune de Mermoz Sacré-Cœur, presque 50% chantier yi amuñu benn permis de construire.
Maire kon Mermoz Sacré-Cœur Barthélémy Dias. Coono beneen boo xamante ni askan wi ñu ngi koy dund, ñàkkum ndox ajuma ba léegi ci yenn zone yi biir Ndakaaru ak banlieue bi ko wër. Kon 3 fan a ngi ñu dund ab coono. Ministre bi ñu dénk wàllug ndox mi ak assainissement ci Assemblée nationale ba mu fa teewee tey jii ni moom lañ doon woteel budget, daal dina cay yàddu. Moom ministre Mansour Faye dëggal ni kon fuite la bu tukkee ca usine d'eau Kër Momar Sarr. Kañ lay fi di saafarawu xamaguñu ko nag, ña nga ko tënk fi ak 2 xëy na jàpp 3 fan. Aminata Mbari Sow Mardien.
Yenn gox ci Ndakaaru ñàkk ndox, kër yu bari am jafe-jafe ngir am ndox moomulee. Ministre de l'hydraulique ne benn panne bu amoon ci kër Momar Sarr moo ko waral.
Dakar lu am ci ndox yëpp, genn wàll gi Kër Momar Sarr lay jógee en réalité. Donc bu taxawee dana am quartier yu bëri ci Dakar ak localité yi nga xam ni Kër Momar Sarr da koy traversé yoo xam ne du ñu am ndox. Mais ñàkkum ndox mi du tey rek, démb gis nañ ko tuuti ak barki démb, parce que courant bu doon alimenté Kër Momar Sarr, courant boobu mi ngi jógee Manantali, maanaam projet barrage Manantali la. Courant boobu dafa ba mu coupé du Sénégal rek, Sénégal coupé na, Mauritanie coupé na, Mali coupé na. Donc loolu mu indi jafe-jafe ci wàllu joxe ndox mi.
Ñëpp di fàttaliku panne bu amoon ca usine bu Kër Momar Sarr ci atum 2013, ñu tiitaat li di mel. Ministre de l'hydraulique di dalal xel yi, fi mu toll ni technicien yaa ngi liggéey.
Gis naa ni équipe yaa nga fa te normalement xëy na ñu pare file guddi. Bu ñu parewul file guddi aussi, xëy na ñu glissé daal ba dem ba su am jàmm bu neexee Yàlla. Mais nañu xam ni ndox bu coupé noonu, pour mu dellu si waat dana xaw a jëlaat temps, parce que il faut que ndox mi jógee Kër Momar Sarr daaw plus de 250 kilomètres jaar Thiès, remplir réservoir Thiès yi, war a ñëw ba Dakar pour remplir réservoir Dakar yi. Donc xëy na à la normale daañu normal daal, lu ci normal daañu ko xam fii gannaaw suba.
Installation bu Kër Momar Sarr mooy jox Ndakaaru genn wàll lu mu soxla, waaye usine boobule muy jànkonte la ci problème technique.
Mbir moom amoon 2013, ba mu amee jël nañ ay borom xam-xam ñëw seet lu fa nekkoon comme problème yëpp. Bu ñu defee loolu yëpp ba pare, ñu ni nag léegi lii ngeen war a jël ci ay jumtuwaay. Jumtuwaay yooyu ñu ngi leen di jël. Am na ay segment de tuyaux yoo xam ni changé nañ ko. Am na groupe électrogène yoo xam waruñu ko jënd pour am secours, jënd joxe nañ marché bi ba pare, livraison moo des. Am na ay moto pompe, groupe moto pompe yi nga xam ni war nañ ko jënd, joxe nañ marché bi, réception en usine am na. Bu neexee fi nekk ay quelques fan, ay quelques temps dana ñëw.
Bi mu doon jàkkaarloog député yi ngir ñu voté budget 2017, ministre de l'hydraulique et de l'assainissement nee na daañu ut yeneen pexe ngir usine bu Kër Momar Sarr bu paane, Dakar di wéy di am ndox.
Bokk na ci réalisation yooyu le beneen usine bu ñu duppee Kër Momar Sarr 3 ak tamit ndox mi jóge ci géej gi ñu fexe ba mu mën a dem ci kër yi ñu koy naan, te loole jàpp nañu fi ak fin 2017 usine boobule dañ ko installé fii ci Ndakaaru ca Bamel.
Budget boobee, Aminata Mbare Sow, député yi voté nañ ko à l'unanimité, ñoom ñëpp ñoo ci ànd. Ñu ngi ko tënk ci 56 milliards yu toftal 246 millions yu teg 603 000 francs. Pan boobee nag, askan wi ñoom niñ ko waxee, Ndakaaru la ak la ko war a fële ci diwaanu ko Tëngéej, quartier bu ñu naan Daaru Salaam, ñoom it laal nañu leen. Askan wa daal dinañuy wax nañu ko gisee, nu ñuy dundee bi coono. Ñu teewlu leen ci micro Asmalik Diop.
Semaine yàlla ndox mi coupé na. Sunu yaay yi bu ñu bëggee jàpp du ñu am lu ñu jàppe, dañuy mujj di tiim. Jéeg ji sonn nañu bala ñoo añ 6 heures. Waa SONES nañ ñu dimbali. Quartier Fass teeni nguy ya mag ña daan wax sa ginnaaw ginnaaw joor ga sans fil ya fa la ñuy dem di rooti jee. Xale yi sonn nañu, tàyyi nañu, jéeg ji sonn nañu si coupure yi dañu bëgg.
Bu ñu fayul ndox ñu ñëw coupé ñu yóbbu suñuy compteur, te ñun waa Fass ñun dañoo sonn. Ñun bu robinet yi tëj, suñu robinet yi njëkk a tëj. Yow fi mu ne nii 3 jours wala 4 jours, 4 jours wala 3 jours wala 4 jours la ñuy toog duñu am ndox. Xale yi dañuy wër rek, gis nga leen nii ak seen i paan ak seen i yëpp. Dañoo bëgg ñu yokkal ñu kii bi, tuyau yi, yokkal ñu pression bi, ñuy am ndox. Ñun ñu ngi nii.
Ndox de laay wër.
Ça fait combien de jours amoo leen ndox?
5 fan a ngi nii amuñu ndox. Ginnaaw raay, ginnaaw marché la ñuy rootee ak cité yi nekk fële, nu mu tuddati, cité millionnaire. Boobu ba léegi ñoo ngi wër ndox mu am, mënuñu fóot, mënuñu sangu. Dem ba léegi sanguwuñu. Jafe-jafe bu bëree bëri la ñu indi fu mu nekk nii. Bu ñu xëyee suñu élèves yi du ñu am ndox bu ñu leen jox ñu sangu, du ñu balaa ba dañuy dem ba wàcc sax soog a ndékki. Xam nga loolu tamit jaaduwul. Ñun ndimbal ñu dimbali ñu rek ñu am ndox bu nu mën a suba suñu xëyee di liggéey, robinet yi di teel a ubbi. Loolu la ñuy ñaan fu mu nekk nii.
Ndox kon moom la askan wi di laaj. Ñeneen ñu ñoom it dundu coono, liggéeykat ya nekkee kon fële ca Nabil Choucair Padois, toogaanu ñaxtu la ñu xëyee ngir ñëpp jot ca seen métit woowee. Nee na 3 weer a ngi jotuñu seen i payoor. Acte 3 décentralisation la ñu gis ni moom moo leen indil kon bi situation. Ñu fas yéene wàcc ci mbedd mi amal doxub ñaxtu 19 fan ci weeru décembre. Seen ndajam tey mi, kàddu ga ña nga ko dénkoon Alfousseynou Sadio, ñu teewlu ko.
Ci biiru acte 3 de la décentralisation, yéen a ngi fàttaliku ne depuis 2013 ñoo ngi nii di jàmbat ci problème acte 3 de la décentralisation. Nee nañu gouvernement acte 3 munul dox ci Dakar. Bu fekkente am na marché na feneen, acte 3 dafa yàq Dakar. Santé municipale bi naan ci ville de Dakar dañ koo jox maire yi, maire yi attanuñu ko. Ñu ngi nii ak suñu camarade di toog 3 mois duñu fayeeku, amatuñu prise en charge. Ñun ñuy jég, ñun ñuy liggéey ci hôpitaux yi mënatuñu faju ñi ñu ni bu ñu boo amee sa mbokk bi war a faju ji Dantec da ngay dee. Suñu camarades yu bëri sax am nañu ay camarades ñu gaañu. Dana doon début parce que dañuy waajal marche dans le cadre du 2SAU. 2SAU mooy SAMES, SUDETM mooy ñun, SYNTRAS ak CNTS, la FGTS. Donc lii dana doon tournée bi ñu war a dóor ci centre de santé yi yëpp.
Mangook waa Nabil Choucair. Ñi yëngu nag ci wàllu càmm gi, ñoom 8 fan kon ci weer wi la ñu fas yéene màggal bis bu ñu jagleel kon élevage. Ñuy xaarandi kon njiitu réew mi ca ndaje mu ni mel, waaye nag nee nañ boo moytul rek bu ñëwee danañu ko tertu ak ay morso yu xonq. Ci waajtaay ndaje moomu tase nañu kon fële ca jàmm gën wax la leen naqari. Salis Sow ak Asmalik Diop ña ngi fa woon.
Koom gi ma ngay sukkuraat ci seen tund, càmm gi it ma ngay sukkuraat moom jëm ci dee. Ci diiwaanu Waalo lañu artoo gaañi ñoom ñile seen huile, seen éthanol moo fa jaar lañu wax. 37 village la mbir mi la laal. Ci xayma daanaka 30 hectare suuf lañ jël jox ko entreprise blé, delloo leen seeni suuf ngir ñu mën a sàmm, mën a liggéey, mën a dund ci teyu bakken la ñuy laaj ñoom ñile.
Boo diggee coow entre éleveurs yi ak seen huile moo ko def, parce que 26 000 hectares moo fi xëj.
Jul ba pare nee na nañ ko activé pour agriculture. Waa éleveurs yi fu ñu jëm? Ñu nangu amul fii, dañ ñu forcé. Forcé nag bu fekkee ne doole lay jaay, ñun tamit ñoo moom suñu bopp, kenn moomuñu, kenn jënduñ, kenn amul suñu njëg. Fas yéene nañu marché incha allahu taala. Marché dañu lañ koy teero parce que loolu la ñuy won.
Koom gi jëm ci wàllum càmm gi jafe-jafe dëgg la amee ci gox wi. Bu weesoo àll woow gaañi amatuñ fa ngir sàmm ci diiwaanu Dagana gii, ñoom ñi nga xamante ni ci loolu la ñuy yëngu, ndoxit boo xamante ni seeni jur mën nañ koo naan ñu am ko jafe-jafe dëgg la, ndax ngir ñu egg ci fleuve bile dañuy jàppanteeg léeg-léeg ñi nga xamante ni ñooy baykat yi.
Xam ngeen ne Lac de Guiers mooy nandal Dakar, moo nandal ci dëkk yu bare, te am na ay kër ñu ngi foofu, balaa ñuy naan dañu jënd peel gasal seen bopp teen ndox bu wexkat, balaa ñu ci naan dañ koy def lalañ, te mu ngi nandal Dakar, nandal fépp. Na xam ne ñun ay nit lañu comme moom, bu fekkente ne su soxlaa dara day ñëw ci becc ñun ñu fajal ko aajam, te du suñu du faj suñu aada, ñoo lànk duñu ànd ak moom ci loolu.
Ñi nga xamante ni ñoo takk taxaw ne suufu Dagana kenn du ko pàcc pàccee yàqate ko, ñu ngi lali pexe. Ñoom sàmmkat yi le, kii di président de la république ay brassard yu xonk lañ ko nar a tertoo. Macky Sall war naa ñëw ci seen bërëb su 8 fan ci weeru décembre bii ci diwaanu Saint-Louis. Kon moom président dafa war a jiite lu ñuy woowee journée nationale de l'élevage, di bés bu ñu jagleel càmm gi.
Journée boobee ca Ngij kon département Dagana la ñu koy amalee. Dégg ngeen ci ñooñu nga xamante ni ñoom ñoo di éleveurs yi. Gannaaw ba ñu ko tegee ci bopp Gambie, moom Adama Barrow xamle na ni diggante bi dana rattaxaat Sénégal ak Gambie, waaye bokk na ci li mu jàpp ni priorité ma gouvernement boo xamante ni bëgg na ko taxawal ngir ñu daal di jublu ca na mu gën a gaawee ci yitte yi ñii di kon doomu Gambie yi. Moom waxtaanu mu ca seq ak Barka Ba ak Xali Ndiaye, ñu teewlu ko moom njiital Gambie lu bees li Adama Barrow.
Nguur bu nekk balaa moo mun a liggéey foog mu taxawal cabinet mu am ay ministre. Su ñëwee foog ñu tànn ay ministre, te dinañ tànn ministre yoo xam ne ñu am xam-xam, ministre yoo xam ne dañu am expérience, ministre yoo xam ne am nañ yaakaar si ñoom ne mun nañoo def liggéey. Suñ taajee ñooñu ba pare, mboolem lu ëmba nguur gi foog ñu def ay commission, ñu seetaat ko, ñu segga ko, ñu defar ay loi, defar ay policies yoo xam ne suñ defaree kayit yooyu moo laa wax ne lii nga war a def, lii nga war a def. Nekku ne da ngay nekk di xalaat rek di dem di lambaatu, déedéet. Dañoo am ay kayit yu tegee yu nga xam ne dañ kayit yooyu mooy dicté nguur gi ne lii nga war a doxale. Loolu mooy nekk suñ priorité number one. Gambia dafa war a xaritoo ak réew yi yëpp, waaye réew bu nga xam ne mooy nekk suñ xarit number one mooy Sénégal. Lu tax Sénégal mooy suñ dëkkandoo? Lu tax Sénégal dafa war Gambia côté yëpp? Lu tax Sénégal moo gën a nekk pays bu mag Gambie? Lu tax Sénégal ak Gambia mbokk lañ? Kon loolu dafa tax ni ñun balaa ñu am xarit bu sori, xarit bu ñu gën a jegeñ moo ñu gënal xarit bu sori. So ñu ngi aso Sénégal ne ñoom ñooy nekk suñu number one xarit, te si xaritoo boobu ñun ñëpp dinañ si jëlee njëriñ. Njëriñ bu ñëw Sénégal dina egg si Gambie, njëriñ bu egg si Gambia dina dem Sénégal.
Sénégal number one xaritu Gambie. Président Gambie bu bees moom président Adama Barrow am na waxtaan kon wu am solo boo xamante ni seq na ko ak Barka Ba, entretien exclusif boo xamante ni gannaaw journal bi ci kàllaama nasaraan danañu leen ko dégtal. Ca nag ñoom googe am na ay opposants yoo xamante ni daal dinañu leen di teg loxo, waaye it tey ji ci altine ji prisonnier politique yu bari bàyyi nañu leen kon ñu génn ca kaso ya foofee kon ca Gambie. Kii di kon Ousainou Darboe moom dox nañ ko liberté provisoire, ñu jàppoon ko kon ca nguuruk président Yaya Jammeh. Taskatu xibaar bi xam-xamam màcc ci wàllu Gambie jàpp ni dañu ko war a taxaw bu baax moom njiit lu bees li, waaye rawatina ci wàllu karange ba askan wala ñu bëgg teg ko fa loolee ñu daal di koy jëmmal. Frédéric Tane nga ko Chérif Diaw.
Tey dafa amoon atte en appel boo xam ne moom la ñu waroon defal Ousainou Darboe.
Gannaaw bi nga xam ne dañ ko jàpp tëj ko kaso bi mu doxee ñaxtu di laaj ñu delloo ko néew xale bu góor bu ñuy wax Solo Sandeng bañ ko jàppee faat ko faat bakkanam ba muy laaj ay réforme électorale. Donc tey mu nekkoon procès en appel bi, mais bu leen fàttee ne attekat yi nekk ci Gambie foofu nga xam ne ñoom ñooy atte ñoom Ousainou Darboe du ñu ay doomu Gambie. Donc ay nit lañ ñoo xam ne amuñu yërmande, xamuñu cosaani Gambie, xamuñu dara. Donc Jammeh moo leen fay pour ñu di jàpp ay opposants di tëj, ñooñu dañuy jàpp tëj. Donc comme moom ci jamono ji fu mu toll nii wàcc na, moom mi leen employé wàcc na, ñooñu du seen intérêt pour ñu war a continuer def liggéey boo xam ne xam nañ ne kii fi ñëw bu ñëwee du ko neex wala na leen dàq ndax seen kilifa la jàpp lañ jàpp tëj ko kaso. Donc il faut la ñu bàyyi ko, loolu benn la. Ñaar, Jammeh ci boppam mi nga xam ne dañ ko gagné ci élection, ay mbiram leeratul, mu ngi manœuvrer pour xool naka lay def ba toog continuer toog wala mu xool nu muy génnee ba nga xam ne du ci am tolof tolof. Donc ñoom attekat yooyu xam nañ ne seen biir dafa jeex, mënuñu continuer di fay tëj Ousainou Darboe. Dafa tollu Sénégal nga xam ne war nañu gestu ci li xew Gambie, dugal ci suñu loxo, surtout bu fekkee président bu bees bi ñu fal nii moom won na ne pare na liggéey ak Sénégal, won na ne loolu lu war la sax. Kon Sénégal daf ko war a jàppale mu aar boppam, jàppale ko ñu aar transition bi. Mais CEDEAO it loolu dafa nekk li ko war.
Aar ko aar transition bi lum ci mën ci doon nañ nga xamante ni miin nañ yoon wi Sénégal Gambie, ñoom transporteur yooyu rafetlu nañu ñëwuk président kon Adama Barrow. Ñu gis ni xëy na tolof tolof yu bari yu ñu daan dund ci diggante ñaari réew yi du ñàkk ñaari kilifa yi bu ñu waxtaanee loolee ñu safara ko. Reportage Mamadou Fall.
Yaya Jammeh wàcc, Adama Barrow yéeg, Gambie air bu bees am fa. Loole nag faaw mu am lu mu jur ci transporteur yu Sénégal yi.
Ok, le Adama Barrow là, il vient de Kombo, Kombo Barrow Kunda. Déjà présent, Adama Barrow, c'est un parent à moi, parce que moi, c'est un Nyancho.
Loo gis changement daf cee baax, bu changement amul évaluation bi mënul am, n'est-ce pas? Man de arrangé na ma parce que tëjaat bi sonal nañ ñu woon. Frontière bi tëj nañ ko, def nañu ñi am ñu ni seen activité bi day bloqué, ñu war a jaay du ñu mun a jaay, Gambie day nekk ci crise, Sénégal nekk ci crise.
Adama Barrow mi ñu fal nag tax yaakaar juddu ci transporteur yu Sénégal yiy daw diggante Dakar Casamance di jaar Gambie.
Kontaan na, am nañ yaakaar ci moom, am nañ yaakaar bu mag ci moom.
Changé jikko yu fa nekkoon ci lu baax liy mun a doxal diggante Sénégal ak Gambie.
Mu doon seen gént moo di ñu taxawal nu mu gën a gaawee pont wu Sénégal Gambie.
On va laisser le route de Bagla, on va mettre un bon pont, comme ça les passagers vont passer comme tranquillement, sans retardement. C'est ça que je lui souhaite. Te je sais très bien qu'Adama Barrow va suivre ce projet-là.
Pont bi rempli, pont bi léegi ni mu gën a gaaw, ñu am jàmm, jógee fi 11 heures si suba nga dem sa kër nga añ foofu.
Changement bi am Gambie nag intéressé lool ñiy jëfandikoo Dakar Ziguinchor ji ko jaaree Gambie fii ci garage bi Bignona. Transporteurs yi gis nañu ëllëgu Sénégal ak Gambie lu mën a neex lay doon.
Ëllëgu neex. Lu jëm ci wàllu tàggat yaram, jàppale ni kon gaynde yu jigéen yi ci wàllu handball qualifié nañu ngir fas yéene bokk ci mondial bi, kon coupe du monde bi ci wàllu handball, ndax ñoom ñii di Lions yi dañoo daal di kon daan ngoonu ko tey ji Tunisie mi nekkoon kon championnat titre 26-20 la seen jongante mujjee ba tax Lions yi qualifié nañu ci kon CAN handball bi fii ci dëndub Afrique. Danañu xam kon ca kanam tuuti ñan la ñuy jàkkaar lool ca boobee final. Gannaaw it ñeneen ñoo xamante ni am nañu ndam, gaynde yamagul 20 at ca ba mu ñëwee di leen tertu moom ministre des sports ci tournoi UEMOA boobu ba mu leen tatagale it wax na lu jëm ci lionu handball yooyu di leen encouragé, waaye it lionu football yi waajit beneen jongante Gabon 2017, ñoom it ñu taxaw taxawaay bu war ndax askan wi bëgg nañu coupe bi gis ko Sénégal. Ministre Matar Ba ci micro Pafara Ñing.
Mooy di gërëm bu baax suñu lion yi nga xamante ñoo nekk fële ca Angola di jongante foofu te di fa liggéey liggéey bu am solo. Ñu ngi ci course bi te defe nañ ne bu ñu atteindre seen objectif dinañ dem coupe du monde. Mais leneen li ci tegu yi aussi moom mooy ñu gën a góorgóorlu, ñaan équipe senior bi aussi ñu xool li ndaw ñi def, gën a góorgóorlu. Li ñu war a def fédération dana ko def, état dana ko def. Li ci des mooy nañu góorgóorlu ba nga xamante ne li nit ñi teg seen mbagg yi nañ ko attan te bañ a jaxase objectif yi. Compétition bu mag boo ciy dem match par match ngay liggéey, boo ko dépassé defe naa ne bu la yàlla jàppalee mun ngaa dem ba fi ngay bëgg a yegg.
Beneen match ci terrain football, cinquième journée Ligue 1, kon diggante Douane la woon ak Casa Sports. Douane moom moo ca mujjee jëlee ndam 1-0. Cheikh Tidiane Diaw.
Match bi mën nañu wax ni daanaka affaire de penalty la. Bi ñu footballé 12 minute la Ousmane Kane daanu ci surface de réparation bi, arbitre bi sifflé penalty, waaye capitaine Douane bi daf ko raté. 26e minute, Douane amat beneen penalty, Daouda Ndiaye Gueye dugal ko. Penalty bi nag jox leen ñetti poñ yoo xam ne dina baax ci ñoom lool ci match boo xam ne dafa tëju woon.
Je savais que match bi dina doon métti quoi, dina doon métti. Bon, ñoom du ñu nangu ñàkk, ñun dañuy bëgg gagner et puis voilà donc. Waaw, dafa tëju, ku nekk da nga bëggoon gagner et c'est ça. Nous on n'a pas, ñun bëgguñu woon bu ñu, on a raté un penalty, on a eu un deuxième bu ñu ko assuré, on a dit maintenant bon, ñu jéem a jël point bi dem quoi.
Casa Sports défaite bi nag tax ba du mën a nekk leader championnat bi ci cinquième journée bi. Mu mel ni internationaux mi nga xam ne ñi nga woon ci tournoi UEMOA bi manqué nañ leen lool.
Defe naa ne loolu non seulement du ñu jël loolu pour wekk ko ci li tax gagné wuñu, mais c'est vrai que lu leer la ndax tey suñu ay point fort la te tey lu ñu dugal ci bii genn wàll bi ak lu ci tegu ñooñu ñoo ko dugal. Te tey bon, équipe nationale soxla leen, mooy lu gën ci ñoom, gën ci ñun. Di leen ñaanal ñu gën a dem kanam rek. Bon, maintenant dinañu gën a continuer liggéey ak ñeneen ñu ciy des pour que ñooñu mun a am aussi taxawaay boo xam ne saa yi ñu fi ñooñu nekkul ñu mun a am taxawaay bu leen mun a remplacer dignement.
Doomu Casamance yi nag ñuy xaarandi dellu sepp meilleur buteur bu tournoi de l'UEMOA bi di Aliou Badji.
Mangook noonee kon la ñu leen doon terto ñoom gaynde yi yem ak yéen kon fii ci xibaaru ngoon gi 20h. Rédaction bi dina dellu si ak Sara Cissé, dellu jaajëfal leen bu weer ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.